Tout à l'heure duggoon na ci l'ancien président Macky Sall Ngoné, xëy na dañuy dem rek ci moom ndax daal dinay lancer officiellement sa candidature ci poste secrétaire général bu foofee ca ONU.
Waaw, Burundi moo présenté candidature ancien président sénégalais bi di Macky Sall, ni nga ko waxee léegi, ngir mu bëgg remplacer secrétaire général bu ONU muy Antonio Guterres. Porte-parole assemblée générale bu organisation boobu nag moo koy xam ne ñu ne recevoir nañu lii di candidature bu ancien président bu Sénégal ak ay documents daal yoo xam ne wane nañu daal officiellement que ne candidat la ci poste boobee di poste ONU. Ñu bari nag ñu ngi ci yàbbi, ku ci mel ne Boubacar Seye. Sànq rek gis nañu réaction bi nga xam ne def na ko par rapport ak information bi, waaw.
Mu ngi noonu. Alors Fadilou, certainement yaa ngi sur actualité boobu jamono ji nga xamante ni Moyen-Orient ak seen àddina wërngal këpp, fu ci nekk yaa ngi am tension boo xamante ni ñu ngi koy nemmeeku. Moom Macky Sall lancé na officiellement candidature am foofee ca ONU.
Waaw, xam nga nit moom ku nekk day fexe rek nu muy gérer ak àddunam ak nu mu avancé. Président Macky Sall tey dafa nekk ni koo xamante ne bañ ko gañee ba léegi nangootul dugg Sénégal. Du moom kese, moom ak ñu bari ñu mu àndaloon daw nañ génn dëkk bi. La moo tax ñu daw? Certainement dafa am lu ñu def. Waaye ku mel ni président Macky Sall ak fi mu jaar ak askanu Sénégal, pour man tey waroon na tal leneen lu na day jéem a nekk secrétaire général Nations Unies. Dafa nekk nag ci bataille psychologique. Xam nga tey xeex dafa am lu bari lu mu laaj en politique. Dina gis ni ko taxaw fee écran wax benn phrase, nga yaakaar ne lu nekk la, fekk na phrase ba jarul dara, moom si boppam sax mënul am benn impact. Kooku mooy Macky Sall. C'est-à-dire que président Macky Sall, boo ko xoromalee rek yow daf laa neex. Mais koo xamante ne si nguuram dañoon faat doomu sénégalais yi comme ay miche de pain. Man mii li ma taxoon dem prison mooy suma koo xamante ne garde du corps la sunu kër, def fa 18 ans, ñu rey ko ci ay maali foro, ay tappale. Yaa ngi dégg, ak yeneen ak yeneen yoo xamante ne def na ko ci dëkk bi. Ñu ngi wax léegi wàllu bor bi, ñu ngi wax wàllu ArcelorMittal, foo xamante ne état du Sénégal 2000 milliards la fa waroon am, yow ngay da nga faa négocier benn 75 milliards. Te sax 70 milliards la ñu inscrit woon ci budget bi. Premier ministre à l'époque nekk assemblée nationale moo xëy benn jour ne am na benn 5 milliards bu tëb, ci lañ gaaw def 75 milliards, yokk 5 milliards yi nga xamante ne moom nag. Donc nit la koo xamante ne ci taxawaay, ci loo xam ne da koy symboliser Afrique, bis bu ñu juumoon ba dañ koy yóbbu foofu rek, def nañ erreur boo xamante ne erreur bu extraordinaire la. Mais man xam naa ni erreur boobu du am. Dafa nekk ci écran, maanaam wane ni fexe naa ba portalu sama dossier Union africaine. Moo la ñu wax sànq ci représentation ci organisme yi. Organisme yi dafa am lu ñuy wéyal loo xamante ne dëppul ak mbébétu askan yi. Tey bu ñu defoon micro trottoir Sénégal ne doomu Sénégal bu gën a yeewu la ñu jàppale ko pour mu nekk secrétaire général Nations Unies, ñëpp xam nañ ni askan bi du tànn Macky Sall. Ñëpp xam nañ ni askan bi du tànn Macky Sall. Donc naka lañ mën a fexee ba kooku tey ñuy jéem a poser débat comme li moom lii moo ko ci intéresse, mu poser débat bi ñuy wax ci moom. Mais bu doon dëgg-dëgg ñu ngi ci rigueur yoon dëgg-dëgg, tey war nañ fexe par tous les moyens mu ñëw wuyu si. Mais du nit
Pour yow daf koy def ci yaama neex nii rek.
Non, dafa nekk ci bataille psychologique.
déposer Candidature am nii rek.
Non, dafa nekk ci bataille psychologique, dafay écran rek. Xam nga ñi fiy déposé yëpp dañuy fexe portage bi institutionnel seen dëkk def ko. La moo tax ñëwul fii ñu def ko?
Bindoon na de.
Nee nañ bindoon na, da ngeen a bañ.
Non, xam nga affaire yi yemul ci bind. Président Macky Sall fii la dëkk, waa Fatick la, doomu Sénégal la. Yaa ngi dégg, Seydina Ousmane, am loo xam ne soo ko bëggee doo toll fee di yónnee courrier.
Léegi nag sa xel xalaat na Macky Sall ñëwaat fii ci Sénégal?
Non, man moo tax may la bataille psychologique la rek, day écran, parce que ba muy campagne sax téléphone la doon campagne. Ba muy campagne.
Appel vidéo, oui.
Appel vidéo ak yooyu la fi nekkoon, téléphone ñemuloo dugg ci dëkk bi. Mais boo yow askan bi nga xamante ne fa nga bokk, fa nga màggee, moo la fayal école nga jàng, amoo fitu ñëwaat fa jàqaloo ñoom, wax ak ñoom seen ambition, waaye aussi gisanteeg njiitu réew mi pour ñu porter yow sa candidature. Yow nga demee da nga ànd ak waa Union africaine de moo lay indiwaatal débat ma la posé sànq ci représentation, mode de représentation yi ak organisme yi, yan objectif la ñuy topp. Est-ce que organisation la ñoo xamante ne pour les peuples africains lañ, wala ñoom dañ leen fi teg pour rek ñu nekkal fi seen bopp ak seeni lobby ak di bàyyi leen di bàyyi ñoo di manipuler suivant ay intérêts yoo xamante ne dañ koy.
Su créer surprise nag.
Non, Macky Sall mënul créer surprise, mënul créer surprise, ça c'est sûr et certain, il peut pas créer de surprise. Xam nga kii dossier dafa dem CPI, dossier dafa dem CPI, il a emprisonné des milliers de personnes. Sous son magistère, on a tué des Sénégalais sans froid. Yaa ngi dégg, lui-même am na dettu 7000 milliards boo xamante ne ñu ngi koy waxtaanee à travers le monde. Am na sax ay internationaux yu bëri yoo xamante ne def nañ ci ay émissions waxtaan ci bor bi nga xamante ne moom la bàyyil Sénégal. Moo def crime économique, am ay crime de sang sa magistère, nga dellu si waat ne da nga bëgg dem nekk secrétaire général des Nations Unies, loolu mënul nekk. Li ko ci intéressé mooy lii rek ñu koy waxtaanee en fait.
Mais am ngeen levier lu ngeen ko mën a jëriñ, résolution de mise en accusation? On sait tey Assemblée nationale ñu fay majorité.
Waaw, comme ni mu la waxee rek.
Benn.
Xam nga nit ku nekk la nga mën. Man par exemple, bu ñu nee Sénégal jub jubal jubanti, xam nga laa ci mën. Liñ ma dénk man, ma def fa jub jubal jubanti. Commencé ko ci man ak environnement bi ñuy liggéeyee. Bu ko kenn ku nekk defee, justice def ko, feneen ak feneen def ko, bu yàggee Sénégal yëpp jub jubal jubanti bi daj. Man Macky Sall tey su ma dénkoon dossier am, hyper hyper priorité lay nekk ci man. Comme ni mu ko yàggee Non, lu grave laa lay wax, c'est-à-dire que c'est quelqu'un boo xamante ne pour man bis bu répondre quelque part on aura failli.
ci jëli ko indi ko.
Loolu laa gëm. Parce qu'il a fait trop de mal en fait. Te exemplarité dafa baax ci affaire yi, c'est-à-dire que jël nit, jël situation, joxe ko comme exemple. Parce que sinon lii mun na xewaat te warul mës a xew encore ci Sénégal. Mais bu dul dara sax, duñu nekk situation ñàkk xaalis, nit ki jël ay milliers de milliards sëf ñu ko encore, loo xamante ne prévoir ñu ko woon, tax ba tey mënuñu investir. Imagine centaine de milliards yi gars yi di fay tey, bu nekkoon dafa disponible nii, ñaata usine nga si mën a monter? Ñu ngi am 45 plateformes industrielles yi ñu war a def. Yaa ngi dégg, war a financer grand transfert d'eau bi, war a financer yeneen projet yu am doole, chemin de fer yaa ngi fi. Terre bi Mbour kàtta ngi ne ñu war ko aménager ak feneen ak feneen. Aéroport ñu war a def seen ay extension. Yaa ngi dégg, PME PMI ñu ngi nii di xoole ndax accès financement bu jafe ak xaalis bu cher. Yaa ngi dégg, tey amul dara loo xamante ne mën nañu ko def ci koo xamante ne yokku nañu boru 7000 milliards. Waaye aussi sunu or bi ñu fi jaayan yëpp, lu ñu fi mujjee dajale yëpp ci nguuram, gars yi seey ak moom. Ñi mu àndaloon aussi seen compte yi ay milliards et milliards ñoo ci nekk, ñu daw génn dëkk bi. Donc ku mel noonu tey dëgg-dëgg débat ci candidature am ci poste secrétaire des Nations Unies dëgg-dëgg posé wu. C'est-à-dire que boo soloon larbin sax booy teg benn xusma ñàpp booy teg pour di ko def loolu la neex, doo ko tànn. Parce que jaamu ko doo soxlaam la, lu nekk dina ko def, tarbiyu dina ko def, siire ay dàll pour nekk fa dara. Parce que damay fàttaliku ni Ousmane Sonko mos na wax benn jour ne ma dama toog Ablaye Wade bi ma recevoir en 2019 ci élection yi, ma ne ko ba nga xamee ni Macky Sall nii la mel, lan moo tax nga fexe di ko nommer, di ko nommer, di ko nommer ba mu egg station premier ministre ba war a mën a nekk président de la République? Mu ne ko wallaahi daf maa nax, dama doon dox ak sama jabar sax mooy téye sac bi. Moo tax góor boo gis tapis soumis, tàllalul, gëmul dara, mën a ñàkkal boppam fayda, ñàkkal boppam lépp pour am dara, bis bu jotee mooy gën a dangereux képp koo xalaat ci àdduna. Moo tax booy ànd ak, da ngay ànd ak ni ko am caractère, mu lay bëgg ci dëgg, ah naw la ci dëgg, di ànd ak yow ci dëgg.
D'accord, parce que am na ku ngeen ni xàmmeetu leen ko tey na àndoon démb ak barki démb, dinañ ci ñëw.
Muy kan?
Mais wala dinañ ci ñëw, waaw, boobu dinañ ci ñëw.
May ko mu nooy tuuti.
Ah non yi kon.
Mënta créer surprise.
Non,
Non, ça va.
Ataaya Alburax Maas Mbuub mi ngi am nuyul ma sama waay.
Waaw, Maas, waaw, mu ngi koy wax, waaw, exact. Alors yow tamit da nga gëm comme Fadilou Keita ni mënul créer surprise.
Waaw, mais xam nga Waaw, xam nga déjà balaa ñu ñëw ci candidature de diversion, Pa Ousmane.
candidature de diversion la.
Xam nga nit moom du def lu dul lu mu tal. Macky Sall jàppal ni lii muy def da koo tal. Bu ko tal woon du ko def. Man dama gëm ni volonté bi état Sénégal waroon a am envers Macky Sall, volonté.